وكل من خدمني أو زارا فنجه واغفر له أوزارا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحيي لكم تحية من عند الله، وخاصة أفراد الذين تتبعوني بقناة VDS TV. بعد ذلك أتمنى لخليفة العام طريقة المريدية الشيخ المنتقى المكي، لذلك شيخ أمدي مودو مندفال وكل من والاهم. وهكذا لنا ضيفا كريما بخلقتنا جميلة. سنتحدث زيارة بنقطتين: النقطة الأولى أصل زيارة من أصل الأصول، والآخر أهمية زيارة وإفادته مع سرين عبد القادر جيلي سامب، هو معروف بقناة Lamp Fall. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ci seen émission bii di wàccaayu ziyaar. Tey nag ñu am fi gan gu tedd muy wuyoo ci sëñ Abdou Khadir Jili Samb, doon boroom xam-xam bu ñëpp ràññee ci réew mi. Mu war ñoo waxtaanal ci ziyaar, waaye nag waxtaan wi tënku ci ñaari point. Point bu njëkk bi mooy contexte historique, maanaam cosaanu ziyaar bi ci topp doon importance su ziyaar, maanaam yow miy ziyaar ana yan njariñ nga ci mën a dajal, ana yan tawfeex nga ci mën a am ci ziyaar boobule. Kon xam naa du ñu guddal, dañ koy bàyyee kàddu gi jox ko mu nuyoo, ñu daal di jublu ci waxtaan wi incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi ñuy teewlu ci fii ci VDS TV, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di jiital ci nuyoo yi ak ziar yi sëriñ Muhammadunil Muntaqa, al xalifatul aam li taifatil muridiya. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba mbooleem naa lim naal sëriñ Tuubaa mu defe ko nu kawe njortam te ñu ànd ko ak moom. Noonu la ñuy nuyoo di ziar mbooleem kilifa diine yi ci biir réew mi ak ci bitim réew, di nuyu di ziar mbooleem njabootu sëriñ Tuubaa gi ak mbooleem cheikh yi sëriñ Tuubaa yi ak mbooleem murid yi ak mbooleem jullit ñi. Di nuyu bu baax ñi nga xamante ni ñoo bàyyikoo ci daaira bu am solo bi muy jokkoo Nuuru Daare ni. Di nuyu jëwriñ ji bu baax sëriñ Cheikh Diagne, di nuyu sëriñ Fallou Ndiaye mi nga xamante ni moo toog nii sama wet di ma laaj laaj yi mu jëm nag ci lu am solo muy ziyaara, olof di ko wax siyaar. Mu doon nag jaamu yàlla gu rëy goo xamante ne dafay dox diggante taalibe bi ak sëriñam. Mu doon nag loo xamante ni cosaani lu fi yàgg la, aslu bi ani foofu la ñuy tàmbalee. Fi ñu koy tàmbalee rek mooy ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni mooy sayyidul awwalina wal axirin, ñim jamonoon teeloon ñu doon dem ci moom di tëbb ci barkeem, waaye nag di jël ci moom xam-xam, di jël ci moom ak njub, muy as-saxaabatul kiram. Ñoom ñooy ñi njëkk def lii nga xamante ne ni mooy ziyaara seen diggante ak seen wasila muy sayduna muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Mu am nag ay tegtal yu bari, ndax ziyaara dafa am njariñ, doon loo xamante ne nii ki koy def bokk na ki ko dul def ci kilifaam, ndax dañoo ni sa kilifa waroo di fa gëj, ndax olof day wax naan fi ngay dolli ko waroo di fa gëj. Moom mën nañ cee joxe misaal rek ci bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko, saxaaba yëpp dañoo yëg ak faraax moo vide ci seen biir xol. Li ko waral mooy ki nekkoon ak ñoom muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon leen tëbb ay leer, waaye nga xam ne képp ku ñëwoon ci moom ci jataayam da nga yëg ak dolli ko sa diggante ak sa borom. Bi mu fi bàyyi ko rek Loolu dafa daldi wàññeeku bu baax a baax a baax. Firiwul ni sax ñe ko wuutu dañoo yées, waaye moom dafa tiim ñëpp, kawe ñëpp. Moo tax nag mu wax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bi ma fi nekkee di dund maa gën ci yéen, waaye ma fi bàyyi ko maa gën ci yéen. Li mu ko waxee, dafa wax ne sama dund moo gën ci yéen, waaye sama faatu tamit moo gën ci yéen. Loolu liñ ci déggee moo di du caagee ne daf fee bàyyi ko rek yëf yi jeex na. Moo tax bu ñuy ñëw ci ziar sax di ko leeral, ziar kuy dund nii nitu Yàlla ak ziar nitu Yàlla bu fi bàyyi ko, boo ko seetee yépp benn la. Su ko defee nag yonent bi ci kaw loolu mu wax ci xadis boo xamante ni muttafaqun alayhi, ñëpp dëppoo nañ ci. Dafa wax ne man xajja walam yazurni faqad jafaani. Mu ne képp koo xamante ni dafa aj te bi mu aj see ñëwul ziyaare ma, kooku daf ma becc ngeel. Becc ngeel boo ko déggee ci olof nag mooy ko xam da nga ko dagg. Aj nag ku ne xam na fi mu tàmbalee ba fi mu yem. Ziyaare yonent bi bokkul ci ponk yi, te aj dañuy wax ni ñeenti farata la am, ñetti farata yi bu ci ne am ñeent, kon mu nekk 10 sunna ak ñaar, 12 sunna moo ne ci li nga xamante ne ni moom mooy aj. Kon boo ko seetloo amul li nga xamante ne ni mooy ziyaare yonent bi, waaye képp koo xamante ne defu ko moom becc ngeen nga yonent bi, te becc ngeen yonent bi Yàlla nañ ci suñu borom musal. Moo tax ko aji dafay dem ziyaare yonent bi. Mu wax ci nag lu yéeme ci ziyaare ko, ndax nee na képp koo xamante ni dikk na ci sama barab bii ziyaare ma, wax ma assalaamu aleyka ayyuhan nabiu, fa saasa suñu borom dana ma delloo si sama ruux ne ma diw doomi diw moo lay ziyaare. Bu ko defee ma daal lay delloo ab nuyoo. Loolu nitu ordinaire yi rek, waaye da nga ci gis sax ay kilifa, ay nit Yàlla yoo xamante ni bu ñu demee sax dafa am ñuy jëflanteeg foofu yonante bi. Ku ne dégg na Cheikh Abdul Qadir Jilaani, mu wàlli bu mag boobu nga xam ne origine am Iran la, waaye dafa dem Iraq jàng foofu ba suñ borom defal ko fa lam fay defal, nga xam ni jamonoom moo tiimoon ñëpp. Sëriñ Tuubaa nangul ko lool, nga xam ne ay maam ak i maamaatam yëpp moo nekkoon seeni sëriñ, nekkoon xaritam lool, ndax xat-xat yi muy jaar yëpp saa bu ñàngee ba doy waar moom lay njëkk a gis. Am na bis mu ñëw ziyaara si yonante bi, waaye yonante bi dafa génne loxoom ci biir xabru bi daal di koy jox loxo, nga xam ne loolu kon lu màgg la, lu rëy la. Su ko defee nag buñ ñëwee nag ci saxaabi bu mag, doonoon wàlli bu mag, doonoon koo xamante ni yonante bi jëflante naa moom ay jëflante yu bari, muy Sayyiduna Bilal Ibnu Rabah. Bilal ku ne xam na ko, xam ne nit ku ñuul la woon, cosaanam mi ngi nekkoon Xabasa, muy Éthiopie. Mu doonoon koo xamante ni Ubay Ibnu Xalaf moo nekkoon sangam. Gannaaw bi nag Seydina Abu Bakrin daal di koy jënd ci moom. Mu bokkoon ci ñi nga xamante ni ahlu Badrin, ànd ak yonante bi xare yim xare yëpp daanaka. Bi nga xamante ni bii nag nekk na fi ci ak sellam, bis yonante bi da ko wax ne ko Bilaal, bu ma sabaxtal janna, ci lan nga jiitu àjjana? Ndax dama dégg mu ne sami'tu qar'an alayka fil janna, dama dégg sa ma yëngu tànk ay dox, yëngu ki maanaam dàll ci biir àjjana. Yàlla def ci xelam li ko may loolu, mu ne ko damay def saa bu ma tojee am jàpp rek damay jàpp, te saa bu ma jàppoo damay daal di julli ñaari rakka balaa njàppulee fende. Moom moomu nag bi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wàccee liggéey, ma mënu xajatul Madina, dafa daal di dem foofu ñuy wax Sham, nekk na fa ba ci xilaaf ak Seydina Omar. Mu daal di tëdd ba guddi rek gént yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonante bi ne ko Bilaal, li ma jafawta ni yow Bilaal, lan moo tax nga becc ngeen ma, dagg ma sànni? Mu tiit nag ci nelaw yi, daal di takk, daal di dikk nag Madina. Boobu bi mu ñëwee mi ngi fekk Seydina Xasan ak Xuseyn ay xale lañ, nekk gu ñu mag. Mu dugg na ci kër gi, fóon leen, daal di ñëw ci barabu yonante bi, daal di koy ziar. Ngeen ki wax loolu njàng mu mag a mag ñu gis ko ci. Kon nga gis ni kon yonante bi moom mi ngi fépp, waaye nag di dem ba ci barabam di ko ziyaaram du bokk ak nag nga bañ a dem foofu. Nga xamante ni comme bi mu dikkee rek ci la loolu jeex, waaye bi mu fa dikkagul yonante bi gis nga ñàkk gi mu fa ñàkk a dikk neexu ko bam feeñu ko ci gént wax ko. Mooy sax gannaaw bi la ko Seydina Omar wax ne ko na nga nodd. Xaw naa bañ tuuti sax, waaye bi mu noddee rek dafa mel ni yonante bi mi ngi ci kaw suuf di dund. Nga xam ne saxaaba yëpp dañoo daw, ku ci nekk am fu mu jaar.
Kon loolu kon wane na ni kon ziyaara lu am la, te saxaaba yi dañ ko daan def. Moo tax sa yonante bi ci boppam, bi mu fi nekkee, saxaaba yi dañ daan ñëw ci moom di ko ziyaare ba Alxuraan àddu ci suratul Mujaadala, ñu di ko wax qad samia. Suñu Borom wax ne: yaa ayyuha alladina amanu ida naajaytum rasula fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa. Xam nga, saxaaba yi, ñoom lépp loo xamante ne nii dañ ko doon jëflanteeg yonante bi rek, dañuy bëgg suñu Borom am lu mu leen ci leeral. Suñu Borom na wax leen ne saa bu ngeen dikkatee ci yonante bi deyaale ak moom, di ko laaj ay masala ak yooyu, bu leen ñëw ak ay loxoy neen. Su ngeen ñëwee, dee leen am lu ngeen joxe. Moo tax àddiya, aay boobu da koy confirmer bu baax na Yàlla da cee teg ne loolu de mooy li gën ci yéen. Daal di wax ne su ngeen demee ba amu leen ko nag, Yàlla kuy yërëme la, kuy jéggale la. Kon ngeen gis ne kon ziyaare yonante bi lu am solo la, ziyaare nitu Yàlla. Moo tax sax am na benn saxaabi bu ñëwoon ci Seydina Abu Bakrin ne ko: man de dama jàpp ne naafeq la. Mu ne ko: lu waral loolu? Mu ne ko: ndax su ma nekkee ci jamo ci ba ci jataayu yonante bi, damay sori lool ci suñu Borom, nga xam ne duma bëgg daray àdduna, lépp sama xel ak sama xol ak lépp ci Yàlla ne. Waaye ma fa jógee rek, dafay mel damay delluwaat ci sama bopp. Mu ne ko: yow ak ñëpp? Daal ne ko: nañ dem laaj ko yonante bi. Yonante bi wax leen: sama jataay bii de, nii ngeen fi nekkee, fekkente bu ngeen fi jógee woon noonu ngeen di wéyee, di ngeen dem bay saafonteeg malaayka yi. Kon ziyaara lu am solo la. Mu am ci nit Yàlla yi ñoo xamante ni boo ñëwee jàkkaarloo ñoom, ñu xool la, nga xool leen, amul ñaan, amul wax, amul dara, xool rek say aajo faju na. Waaye am ci ñoo xamante ni boo ñëwee ziyaara leen, bàyyi fa dara loo xamante ni nii buñ ko xoolee seen xel dem ci yow, sa aajo faju. Moo tax sëñ Modou Aminta Fall daan wax ni bu ngeen dee demati ci seen sëriñ, dee leen fa yóbbu loo xam ne bu ko xoolee rek seen xel dem ci yéen, ndax lee ngeen defaru. Ulaayika al qawmu laa yashqa jalisuhumu id yaksibuuna al muridina saadaati. Xamante ne yow boo ñëwee rek, bàkkaar yi nga amoon yëpp day ruus ba jeex. Waaye lépp loo xamante ne da nga ko manqué woon sa diggante ak sa Borom, dañ lay duy ba nga fees. Da ngay mel ne rek batterie bu vide ñëw na, ñu chargé ko ba mu fees. Kon loolu dañ ko doon tàmbalee di wane ni yonante bi dañ ko daan ziar, mu doon lu am cëslaay ci biir diiney lislaam. Moo tax nag boo ñëwee nag ci sëriñ bi, am na sax ay boroomi xam-xam ak i nit Yàlla yu jiitu woon di leeral lu demee noonu. Boo demee ci raaya, am na ñaari bayt yoo xamante ni ku baax ko tedd moom moo ko bindoon, sëriñ bi def ko iqtibaas, indi ko ci biir raaya. Raaya nag, Sëñ Tuubaa mi ngi ko binde Tuubaa, muy xasida bu yem boo xam mi ngi ko tàmbalee ci qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru li annahu lil huda wan nuuri jarraaru. Dem na ba ci biir mu ne: zur man tuhibbu wa in chattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru laa yamna'annaka bu'dun min ziyaaratihi inna al muhibba liman yahwaahu zawwaaru. Xam ne xasida bayt yooyu dafa leeral lu bari. Sëñ Tuubaa dafa joxe ndigal ci bayt boobu, jële ko ci ku tedd kooku: zur man tuhibbu, mu ne na nga ziyaare ki nga xamante ni da nga koo bëgg. Kon ki nga bëgg tamit dëgg ci yow, doo toog lu yàgg te demoo nemmee ko ko. Kon ki nga bëgg da ngay dem di ko ziyaara. Ziyaar li muy tekki rek mooy nemmee ko. Mu ne nag wa in chattat bika daaru, def donte sax diggante seen ñaari kër yi dafa doon lu sore, xamante da nga ko def masaafa bu gudd, donte sax ay kilomètre la. Waaye nag wa xaala min dunihi sahlun aw awaaru, donte sax seen diggante dafa am ay doj, am tam li nga xamante ne nii moo di ay xur, xamante ni boo fay dem di nga jaar ci ay xur, waaye tam di nga yéeg ci ay doj. Waaye nag laa yamna'annaka bu'dun min ziyaaratihi, mu ne li muy sori sori ak li muy jafe-jafe, bu mu dox sa diggante nga ziyaare ko mukk mukk. Te innal muhibba liman yahwahu zawwaahu, nee na ki nga xamante ne dafa bëgg nit te muy dëgg ci moom, nee na faaw da koy ziyaara. Kon loolu mu doon bayt yoo xamante ni sëriñ bi mi ngi koy indi, fekk boobu rek mu mar lool ziyaara ji yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na sa benn xasida boo xamante ne mooy ba tey mi ngi ko binde Tuuba, gannaaw bi mu noppee ci xataaba ci la ko bind, muy qad aaqani an mazaaril maskanal minani madinatan nuuri daaral fardi wa sunani. Nga xamante ni noonu la ko tàmbalee moom Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. Lu demee rek li muy wax ci tàmbalik raaya moom la ciy wax. Su ko defee nag, ziyaara Sëriñ Tuuba nag moom yemul ak ziyaara ak kenn. Daandi boo waxee ziyaare Sëriñ Tuuba, li ñu waxoon ci yonent bi rek moom moo valable ci moom ci ñaari sa anam.
Mooy bi mu fi nekkee ñu di ko ziyaare, ak bi mu làqoo suñu bët nekk fii ci rawdatom bii, ak képp koo xamante ne ni nekkal na ko fi, ak képp koo xamante ne daf fee nekk te mate ko, moo xam ku mën a doon, donte sax du xalif général des mourides, waaye xalif général des mourides nag moom daf cee raw. Su ko defee nag, képp kenn ci ñoom koo ci ziyaare rek da ngay am yoolub ziyaar. Sëñ Tuubaa nag leeral ziyaare boo xamante ni nit ki da koo def ci moom. Boo demee ci Tuxfatul Mutadarriin, wala boog wal baladu, dafa wax: "Tafaddalan alayya rabbi an uzaar fiika wa fi xayri wara nuuri nizaar." Maanaam tey suñu borom da koo may moom Sëriñ Tuubaa, boo dikkee di ko ziyaare, ñi gën a màgg, ñaar ñi gën a màgg nga fay fekk, muy Yàlla ak yonante bi. Nga xamante ni kon loolu lu màgg la, lu rëy la. Tafaddalan alayya rabbi an uzaar fiika wa fi xayri wara nuuri nizaar. Ani boo ñëwee moom Yàlla nga fay fekk ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax boo jëlee téeréem bi nga xamante ni mooy Matlabul Fawzayni, daf lay leeral ak tam di la jàngal ak tamit di ñaan, nga xam ne mi ngi ko def ci forme ñaan la ko def ci képp koo xamante ni ñëw na ziyaare ko, mu wane ni boo ñëwee suñu borom dana far sa bàkkaar yëpp. Ndax wax ne: "Fa kullu man ahabba, fa kullu man xadamani aw zaara, fa najjihi waghfir lahu aw zaara." Képp koo xamante ne nii daf maa liggéeyal wala mu ziyaare ma, yow suñ borom Yàlla nga ko musal, waaye tam Yàlla nga far ay bàkkaaram. Kon li ñuy tekki mooy ku dem ziyaare Sëriñ Tuubaa ci anam yooyu ma leen wax, suñu borom dana ko musal ci musiba yi àdduna àllaaxira, waaye dana ko jéggal ay bàkkaaram. Nga xam ne kon loolu lu màgg a màgg la. Moo tax bi mu nekkee fee nga xamante ni mooy Mauritanie, dafa am benn wafdu, benn délégation bu bàyyi ko woon fii ci Sénégal dem foofu. Yoon wi nag metti lool, nga xamante ni am ma sax ñu wax ni loru nañ ci, ndax foofu sori na, waaye tamit yoon wa neexul, waaye dafa amoon sax ay dogaalekat yu nekkoon ci yoon wi. Waaye gis nga bi ñu egsee, sëriñ bi dafa tàmbali di waxtaan ak ñoom, ne leen: Sénégal goo ngeen bàyyi ko, ñi ànd ak tubaab bi fu ñu gën a bare? Ñu ne ko dëkk boobu ñuy wax Sugeer. Sëriñ bi wax ne leen: Sugeer de bu ëllëgee am ngeer rek a fay des. Daal leen wax ne leen: Tubaab yi nag ñoom fu ñu gën a bare ci réew ma? Ñu ne ko Ndar. Mu ne Ndar googu de, sama Tuubaa googu dana mujj mel ne juróom-ñaari Ndar yu ñu dajale ak fu Ndar mën a tollu ëllëg. Keroog loolu la leen Sëriñ Tuubaa wax. Waaye nag ci la sadd nag bayt yooyu, fekk Sarsaara lañ ko fekk, mu ne: "Inna alladina ila Sarsaara qad qasadu ziyaarati faaraxu daarayni aw zaara." Mu ne ñi nga xamante ne dañoo ñëw fekk ma fii Sarsaara te ziyaare ma rek tax leen a jóg, mu ne teqale ko nañu bàkkaaruk àdduna ak àllaaxira. Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke bi muy leeral bayt boobu dafa wax ni daraja jooju de Sëriñ Tuubaa mi ngi ko am bi mu nekkee foofu, waaye fépp foo xamante ne nit fekk na ko fa rek, gannaaw bi am na loolu. Kon ko képp koo xamante ne dem na ziyaare rek, teqale ko na bàkkaaruk àdduna ak àllaaxira. Kon loolu lañ doon tàmbalee ci ziyaar. Su ko defee nag, sëñ Fallou, ñu ñëwaat ci lu am solo, mooy naka la ñuy ziyaare. Ndax tamit leen lu nekk boo ci bëggee jariñu, xam gi jëkk nga koy def dafa am solo. Ndax dafa am mbir mu am solo boo xamante ne bu ngeen ko seetloo ci jamono dafa tàmbalee tumuranke lool, mooy yar ak teggin. Fi mu nekk nii ziyaar, li ci war a jiitu mooy yar ak teggin. Ki nga ñëw di ko ziyaare, boo ñëwee da ngaa war a am noo comporté woo. Da ngay njëkk a sol ay yére yiw. Ndax da ngay gis ñoo xamante ni bu ñuy ñëw di dugg ci barab bi, ay check down la ñuy sol ak ay jean déchiré la ñuy sol, ak bu dee jigéen ñu mel nu leen neex. Te loolu boo ko xasee ba def rek, yow dootoo amati ci ziar bi dara, ndax day mel ne rek nga indi ndab lu taq. Ndab lu taq moom kenn du ci duy. Moo tax nag da ngay njëkk a sellal sa xol, am yéene ju rafet ci ñëw ziar ki nga xamante ni mooy sa yaakaar yi tey ak ëllëg, daal di sol yére yiw. Boo ñëwee foofu nag, bañ a yëkkati sa kàddu di wax ci kaw, bañ a wax lu jëm ci wàllu àdduna. Nga xamante ni sax ba jàmbat nañ ci nii ñuy def di def sinap lañ koy wax, ak di fa photo ak yooyu yëpp ci barabu sëriñ bi. Yooyu dafa doon yoo xamante ni àndul ak orma, àndul ak yar, àndul ak teggin.
Su ko defee nag kon loolu nag ñu di ko soññe suñ bopp, waaye di ko soññe bu baax ñi nga xamante ni dañuy dem ci di ziyaara. Su ko defee ba ci jumaa ji sax, mbokk yi, soxna yi, ñu leen xamal ni soxna yi bu ñuy dugg foofu tamit waruñu ànd ak lu dul laab, xam ni dañoo war a laab. Képp koo xamante ne am na ci ngànt, waroo dugg ci biir jumaa ji. Xam ni jàkka yii nii rek dañ koo tere, rawatina nag jumaay Tuubaa. Ko defee nag bu dul ci jumaa ji nag, boo ñëwee tam ci sëriñ bi, yooyu rek nga fa war a yindi: yar ak teggin. Ndax sa sëriñ dañu wax ni waroo koo ñooxu ba jege ko loolu, waroo ko tam sori ba tey bu la doon jox dara du mën a tàllal loxoom, waaye bu la ko doon jox it nga sori ko ba da lay yóotu. Nga xamante ni yooyu yëpp ak nite moom moo koy mottali. Bu ko defee tam dañu wax ni waroo ni jàkk di ko xool, dangaa war a sëgg. Noonu yonent bi, saxaaba yi, suñ borom digaloon ne: yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Inna alladina yaghudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum li taqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Su ko defee tamit sëf sëriñ doo ko nuyoo loxoy neen. Xamante ne képp kuy dem ci sëriñ bi tamit na nga fexe yóbbu fa addiya. Addiya nag nee nan du bari du tuuti, nga xamante ni yow fi sa kem kàttan rek toll na nga ko defee noonu. Sëñ Tuubaa waxoon ni addiya dana fekk fu dara newul mu def fa dara, dana fekk fu dara newoon mu barkeel, dana fekk fu lu néew newoon mu baril ko, waaye dana fekk fu lu bari newoon mu barkeel ko. Nga xamante ni kon ñett yooyu moom la ci wax. Su ko defee nag kon mu doon loo xamante ni lu am njariñ la, lu am solo la, loo xamante ne nii képp koo xamante ne nii am nga sëriñ, da ngaa war di ko nemme. Am na ñoo xamante ni amuñu fenn fu ñuy sox, mu nekk nii taalibe événement la ñuy doon. Su màggal jotee ñu dem màggali bu kii, waaye duñ la wax mukk ni diw mooy sama sëriñ. Te dafa bokk ci charte yoon wi nga am wasila, ndax Sëñ Tuubaa mi ko def noonu la nosee yoon wi, daan jël ay nit di leen tofal ay nit. Bu ko defee nag kon loolu li muy tekki rek mooy nit ki mënta ñàkk kilifa. Kilifa lu am solo la. Mu amaan nag lu am solo loo xamante ne Sëñ Abdou Lahad Mbacké da ko waxoon ci jamono, moo di ziar boo xamante ne da ngay dajale mbooloo mu bari, jël ay kaar, li nga waroon a jox sëriñ bi nga jël les frais ko ci transport ak ay nangam. Loolu tam taxul ñuy wax. Bu fekkente ne daal moom addiya ji moom mat na ni mu war a mel, léegi li ci des yëpp kenn wax ci dara, waaye bu dul lool rek ñenn dem sax moom mooy gën. Bu ko defee tam leneen li ci des tam des na ko leeral, ñu jàngee ko ci Xisbu Tarxiya, mooy sëriñ bi doo ñëw di ko ziar ba noppi di ko sonal, maanaam fexe ba waxi àdduna moom buñ ko wax foofu, fexe ba sëriñ bi tamit bu ko teg benn service ne ko defal ñu nangam wala defal ñu nangam ci loo xamante ne dafay jëm rek ci mbirum àdduna. Waaye nag bu ngeen ñëwee daal na ngeen ko noppal. Moo tax sa gannaaw bi biñ gisee sëriñ bi buñ ñëwaan mu mel na ko sonn, togg ay ñam yu bari, dañ ko koo teggil. Dañuy def saa bu ñuy ziar ñam yi ñoo koy togg yóbbul ko suñ bopp. Waaye buñ demee tam ni ñuy def, sëñ bi ku ne rek bëgg koo jox loxo, ndax 100 nit rek boo leen bëggee jox loxo da ngay dem ba da ngay sonn. Moo tax ñu ne jëwriñ yi rek nañ nuyoog sëriñ bi, wax ak moom, mu xool mbooloo mi, ñaanal leen. Bu ko defee seen aajo faju. Xam man day mel ne monaat rek, monaat fu mu nekk nii lu doom ñi xiif xiif bu leen xoolee rek ñu suur. Sëriñ bu mat sëriñ moom noonu lay mel. Defe naa waxtu wi jeex na, defe naa foofu jeex na, waxtu wi li ci des bareetul. Ko defee rek kon xam naa foofu lañ koy tënk, di ñaan suñu borom mi dara tawul mu nangul ñu lépp loo xamante ni nii ziyaar ku ko def dana la jariñ. Yàlla na ko daal nañ ko defal mboolem ñi nga xamante ne ñooy jokkoo Nuuru Daarayni. Ñu yàggal fi nag suñu kilifa ko tedd ki di sëriñ Mouhamadul Muntaxa al xalifatul am, nga xamante ni ku ne bëggoon na mu nekk sa sëriñ, ndax mat na ko ci zahir, mat na ko ci baatin. Mu yàgg fi lool te wér. Suñu borom yàlla na def jàmm ci réew mi, def ko ci réew yi jullit ñëpp. Kon mu nekkoon seen mbokkum taalibe jii di Abdul Xaadir Samb, Lamp Fall Communication, jëwriñu daara Minanul Baaxil Xadim, daaru ilm wa tarbiya. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi santaat bu baax seen jiili Abdou Khadir Samb, di ko wax ni ahsanta wa akmalta, waxtaan wi rafet na lool te matale na. Kon mbokki taalibe yi, lii lañ leen indiloon ci seen émission wàccaayu ziar. Xam naa rek ñu bokk ko waajal, mu war a am samedi le 25 novembre 2023. Di leen jox dig daje ci seen beneen numéro wàccaayu ziar ak ci beneen invité. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
يا جملة قد سلسوا بدلالهم
من لم يكن